Ngeen ni moom ngeen di sanc ci élection présidentielle yi di Karim Wade. Gis nañ boobaak léegi ñëpp a ngi xaar fu muy mujjee, nu ngeen koy doxalee ak moom itam du ñëw a jublu ci yëf yi bu dee yitteel na ko te moom ngeen yaakaar ni moo leen war a taxawal ci élection présidentielle 2019 yi yéexuta.
Loolu affaire sunu candidat, loolu passé nañ ko, parce que candidat leen ma lay wax lu leer ci réew mi fi mu toll nii. Mu fekkee ne organisation parti ni muy doxe la, ñun rek ñoo fi am candidat boo xam ne aw na yoon, mooy congrès bu taxaw ne ñun samp nañu candidat, mu ngi nii, keneen amu ko. Ku nekk da ngay waxal sa bopp rek, mais sa parti ca instance ba ko war taxawagul pour def ko. Muy benn. Ñaar, ñu ngi koy xaar, ñu ngi koy xaar. Bi nga bëggee def émission bi ak man, da nga ma jox waxtu bi la soob. Émission bi nga ma invité tey, xaar nga ma ma ñëw, nga yéege ma jox ma ndox ma naan. Du dëgg. Kuy xaar nag borom ndékki, boo tëddaatee lu baax da ngay toog xaar ko. Nañ ko xaar, dina ñëw, dina bokk ak lu mu ko mën a jaral.
Daaw ba ren ñu ngi wax loolu, gisuñu ko.
Waaw, parce que dafa jotul. Yàkkamti julli ajuma taxul nga dem ci jàkk ji samedi, ngoonte mu yeex, mais boo fa demee àllarba tamit da ngay toog ba sonn rek. Jotagul, bu jotee rek mu ñëw.
Ginnaaw da ngay saytu li yoon wax, yoon dafa ne ko ñu daan lu ëpp nangami at doo mën a bokk ci jongante yi, moom CREI yi da koo daan. Loolu rek taxul ñu war a yaakaar ni xëy na bu déposé candidature deesu ko nangu.
Xam nga loolu.
Te ku binduwul ci liste wote yi, ministre de l'intérieur nee na mënut a bindu.
Waaw, Dinaa ci dellu ci lu gàtt rek.
daan yiñ ko daan. Te ku binduwul ci liste yi doo mën doon candidat.
Waaw, dinaa ci dellu si.
Kooku nu ngeen di wéy di ko jàppee élection yi des 6 weer, ngeen toog rek ne dana ñëw, dana bokk.
Waaw, kooku sunu mbir la, ñun du sa mbir. Mais ma lay jégal ne rek li nga jëkk wax ci ne ku nekkul ci liste doo nekk ci candidat, xam nga ne loolu lu bees la. Ba Sénégal nekkee santé buur ba Jolof ba léegi, Njaay Jóob ba léegi, li am amu fi, mu ngi soog a am. Te benn mbir rek la visé muy moom. Wonte bon lañ doon wax ci 2013 moo amaat. Sénégalais yi xam nañu ne donc Macky Sall loolu Karim Wade moo tax ñu ñun xamoon nañ ko. Ñun ba fi ñuy jëm ëllëg xam nañ ko, mais ñu ngi leen di xam mbott moom ci taatu ndaal li rek. Bi ci des ndax dina ñëw, def naa loolu nga wax de, tontu naa ci ba pare. Dina ñëw, mooy sunu candidat, dina ñëw. Ma ne ak lépp lu mënti jàpp pour mu nekk candidat dinañ ko def. Li nga wax nag ci affaire.
Xanaa da ngeen fas yéene yëngal.
May ma tuuti rek.
Da ngeen di yëngal.
Ba bàyyil ma tontu sa tontu bi nga xam ne bu jeexagul.
Waaw.
Parce que dama bañ dara rek la que CREI yi wax na ko. CREI yi ci boppam ba ko nguur gi ñaanee ne ko droit Karim Wade na nga ko dindi ba nga xam ne du mën a nekk wote te kenn du ko fal. Président bi ci boppam ci li mu bind moo ne loolu de laaj ngeen ma ko, mënuma ko, parce que loi bi CREI bi prévoiru ko. Dégg naa maître Ousmane Seye, avocat état bi, vice-président au conseil des collectivités territoriales, wax ne bu dee CREI yi rek Karim Wade candidat la. Donc problème bi xam nga nan la, nekkul foofu.
Mais
Waaw, dafa ndànk rek, may ma tuuti.
Aca.
Problème xam nga fu mu nekk, Karim Wade war na nekk candidat, Macky Sall ne ko doo nekk candidat. Loolu xam nga lan moo ci sës, mooy xeex ko.